Ndeysaan, combat baa ngi noonu. Serigne Boy Waranka la ak ki nga xamante ni moom mooy Jeex Jàmm. Mu nekk combat espoir la. Boy Waranka jóge ci victoire, Jeex Jàmm jóge ci lan? Match nul.
Jeex Jàmm si victoire.
Moom Feugeula bu Ngor.
Non, match nul.
Moom Feugeula bu Ngor.
Match nul.
Ñaari xale yaa ngi noonu.
Muy avant spécial de la soirée. Journée Fallou Ndiaye. Jeex Jàmm yaakaar naa nekkoon si benn lancé bu doy waar. Mais boobaak léegi gis nga lamb lamb nii la, par des fois da ngay def jàngat pour mën xamaat fooy tegaat si tànk pour ëllëg nga mën bokkaat si bit bi.
Aja, arbitre sifflé na.
Génnaat seen diggante Jeex Jàmm.
Kenn ku nekk daa boot sa cumbukaay.
Waaw, loolu ay tegtalu lamb la, loolu du mën a ñàkk si lamb.
Jeex Jàmm moo ñu woon kanam.
Boy Waranka moo ñu woon ginnaaw noonu.
Ñaari xale yaa ngi noonu.
Ma ngay seere lapataake moom Boy Waranka.
Mu nekk combat boo xamante ne Jeex Jàmm dafa war a exploiter boppam ci combat bi.
Non, bu daanee day fekk si waat gars yi.
Ndax ku bëreeg Diop da
War nga dépasse fii si lamb.
Ah, mais Boy Waranka.
Te day Diop doo mi nga bëre loon tey. Bëre loo ko sax spécial. Kon da nga war rey sa bopp, xar sa tànku tubéy pour mën a gagner combat bi ñu mel. Boy Waranka aussi, bu ma jumul, fii la jógee daan ki nga xamante ni mooy doomu Géejawaay bi. Jël bu amul benn werante. Kon moom tamit dafa war daan ki nga xam mooy Jeex Jàmm pour mën eggaat fekkaat gars yi si kaw. Kon dafay nekk combat bi nga xamante ni ñoom ñaar défaite interdit, Mama Fatma.
Dafa interdit si ñoom ñaar ñëpp, waaye dafa ci Jeex Jàmm la gën a bon.
Waaw, Jeex Jàmm moo nekk mooy xale, moom la làmb gën a bàyyi xel. Kon lu mu mën a def moom Jeex Jàmm tey dafa war am victoire. Mais est-ce que ko am si kanam ki nga xam mooy Boy Waranka? Loolu la ñuy xool.
Ak lu mënti xew, ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi ba tey, dara xewagul.
Ñoo ngay lewatoo. Jeex Jàmm wàcc jëm si kawam. Jeex Jàmm mi ngi wàcc na jëm si kawam, ndeysaan.
Combat bi nekk combat bu yàgg de.
Door na ko, gis nga. Non, du yàgg, du yàgg, mais combat stratégie la.
Waa, stratégie la.
Parce que Boy Waranka dafa am gauche bu arrêt gauche bu dal. Moom Boy Waranka. Te Jeex Jàmm arrêt droite am dafa dal, saa yoo la dalee da lay wàññi.
Te waxoon na combat bi da ciy xeex pour wane ne carrément dafa mën a xeex.
Non, daa mën a xeex. Boo gisee ni mu taxawee da ngay xam dafa mën a xeex parce que garde gi baax na.
En tout cas ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci état de forme bu baax.
Non, lamb yu mel ni boo ko amee da ngay am état de forme parce que même bu dul sa bopp, mais da ngay xool ñuy ñëw ñi. Après lamb ji wax ji liggéey nag liggéeyul dañ koy wax.
Waaw, ak lu mënti xew.
Waaw, mais lu mën a xew liggéey nañu.
Ak lu mënti xew, drapeau Aziz Ndiaye mooy Diop 2 ak Tapha Mbeur.
Waaw, loolu combat njool la. Waaw, loolu combat tay fil la.
Waaye ndeysaan ñu ngi noonu.
Ndeysaan, Boy Waranka, Jeex Jàmm.
Boy Waranka, Jeex Jàmm.
Gis nga.
Wax nga, waxoon nga ko léegi.
Waaw, moom day door droite, ma yaakaar droite bi, mais gauche moo am puissance. Moom Boy Waranka. Waaw, Jeex yóbbu na ko.
Ah, Jeex yóbbu na ko ardo. Waxoon na ko de pourtant.
Jeex yóbbu na ko ardo.
Mais Boy Waranka nag day door di sëkk.
Non, day moom mënul xeex, mais dafa yor arrêt gauche bi nga xamante ni saa yu la dalee day wàññi sa puissance.
Waaye gis naa Sa Touba wàcc ci kaw Tapha Mbeur.
Waaw, jëm na ci kaw Tapha Mbeur. Waaye dama Diop 2 mi ma gis ni tey parewul sax pour daanu.
Doy na waar.
Diop 2 mi ma gis tey mu tëb. Ma xool pooj yi nga ko doon xasee yi nan tuuri pooj, ma xool tànk yi, xool nga xam ne tey xale bi liggéey na, parewul pour daanu. Waaye mi ngi jàkkaarloo xale bi nga xamante ni Tapha Mbeur waroon na dépasse fii si làmb, ndax ñu mu doorandoo tey ñoo ngi si benn état bi nga xamante ni amaana moom eggu fa. Lu ko xañ Arafat daka daan, lu ko xañ Mor Kankang daka daan, te tey ñooñu waruñu ko woon daan. Waaye nag làmb ak loolu ñoo ànd. Lu war a mën a am moom tamit Tapha Mbeur dafa war a tey ñëw agressé ki nga xamante ni mooy Diop 2, won ni ko man Tapha waroon naa dépasse fii, doo sama morom mi mu leen wax, tey laa ko war a dëggal. Waaye nag xale bu muy dajal muy Diop 2 dafa am si mu jugee digganteem ak Mor Kankang. Waaye yëmbal tey ñu bootuwaat nekkaat si ginnaawam toppaat ko ni ko loolu erreur la woon. Tey jii moom ak lu mën a am moom Diop 2 warul daanu ci kanam ki nga xam muy Tapha Mbeur. Kon day nekk lamb ji nga xamante ni lamb ju nar a métti la si ñaari xale yi.
Tapha Mbeur la gën a bon.
Non, Tapha Mbeur bu amee defet da ngay day yàq lambam.
Mais Diop tamit defet la jugee ci moom moo Mor Kankang.
Moo tax ma la lamb la bi nga xamante ni lamb ju métti la, ñoom ñaar ñëpp da leen di yërëm. Donte ne Diop Tapha Mbeur si victoire la jógee, mais ak i victoire bi tey bu daanee ki nga xamante ni mooy Diop 2, moom Tapha Mbeur day bokkal si li nga xamante ni mooy course gi. Tey su si ñàkkee da koy yàqal lépp li nga xamante jotoon na ko defar si làmb.
Non, su daanee sax Diop 2, Caatu Daouda Fall ak kële du tudd ak Moussa Doy.
Duñ ko rëcc.
Duñ ko rëcc, même Diop 2 tey bu daanoon Tapha Mbeur.
Non, déggoo ma la làmb ji Déggoo ma la saison bi di ñëw làmb yi si lay gën a neex.
lambam day gañaaju, prime day gañaaju.
Saison bi di ñëw booy si li ñu gën a fayeeku.
Neex gis naa leen.
Ñëpp a ngi fi. Ama neex Diop 2, comme ama neex day may chance ba léegi.
Waaw.
Moom ama neex Diop 2, ama neex Tapha Mbeur, yëpp ay combat la.
Combat bu neex la.
Ay combat yu neex la.
Waaye ak lu ma ci xew, Boy Waranka ba tey mi ngi ci ardo bi ñëw.
Mi ngi si loxo médecin, xam naa duñ ko touché, touché bi dafa dal. Mi ngi si loxo médecin bi moom Boy Waranka.
Waaye ndeysaan ñu ngi doonu. Jàpp na ko.
Pikine la dëkk. Pikine la dëkk, du gis
laa ilaaha illallaah, jàpp na ko. Ah, fii la ne ko.
Baadu.
Laa ilaaha illallaah.
Du gis dara, Pikine la dëkk.
Mbaadu.
Su gisee dara yaram bi day tàng moom Boy Waaye delluwaat na ardo.
Waranka.
Ñibbi waat na ardo.
Yaram baa tàng.
Ñibbi waat na ardo moom Boy Waranka. Demaat na ardo. Arbitre lu muy wax nii moom?
Doy na waar.
Arbitre tey nga arbitre sax.
Ndeysaan, avertissement Jeex Jàmm. Arbitre, arbitre. Ndeysaan, ñi ngi noonu, sëriñ ñëwaat nañu. Boy Waranka ak ki nga xamante ne moom mooy Jeex Jàmm.
Ñamante nañu ñaari góor, bu ñu ñamante ku nekk da ngay xam sa degré morom. Moo waral bu ñu dellu si waatee taxaw nañu wàccaat. Ñoom ñaar ku nekk wàcc nga sa tànk, mais lu mën a am mooy Boy Waranka day demaat. Boy Waranka saa yu mébee droite, jàppal ni laaw gauche lay indi, te laaw gauche bu dalee ki nga xamante ni mooy Jeex Jàmm mën na ko indil problème. Gis nga.
Waaw, Jeex Jàmm daa bëgg a demaat. Oh, Boy Waranka mi ngi fayu.
Boy Waranka, Jeex Jàmm.
Mi ngi fayu. Oh, Jeex Jàmm.
Attention.
Jeex Jàmm, oh, moytul.
Attention, Boy Waranka, Jeex Jàmm
wax nga dëgg, gauche bi baaxul.
Jeex Jàmm da lay jël, Boy Waranka, bàyyil xel sa tànk yi.
Waaw, Jeex combat bi nag da koo fonk.
Jeex da lay jël, Boy Waranka.
Boy Waranka, Jeex Jàmm.
Laay la laa mënul yomb bu ñu jàppante nga gis lamb ju neex.
Boy Waranka, Jeex Jàmm.
Tey Jeex Jàmm ñëw na ak beneen facette.
Non, si combat bi nee na na gars yi seetaan le fait que waru ñoo jox. Laaw ba, laaw ba, oh, jàppante, ah, jël na ko. Lii la bëggoon.
Sol na ko.
Jeex lii la bëggoon. Xoolal ma taala ndeysaan.
Jeex sol na ko.
Taala bu Jeex Jàmm toogatul taxawat.
Waaye na toog te xam ne lamb ji moom dana am ku daan de léegi léegi, du yàgg dara. Sol na ko moom Jeex Jàmm. Boy Waranka ràcc. Sol na ko. Loolu booy Jeex Jàmm, loolu boo ko forcé, buñ la contré du baax. Da ko bëgg a génne toll ak moom avertissement.
Waaw, loolu la bëgg. Mais Boy Waranka bañ, dafa bañ loolu.
Boy Waranka fu mu ngàllal loxo yi ci li nga xamante ni mooy biir bi. Loolu moo am importance. Booy Jeex Jàmm ak lu mu mën a def du egsi. Du egsi. Fuñ ko baare la. Fuñ ko baare la.
Boy Waranka, Jeex Jàmm.
Ba léegi ñoom ñaar. Boy Waranka ko sol wala Jeex Jàmm ko sol. Boy Waranka éliminé li nga xamante ni mooy ñaari loxo yi.
Waaye instant bi daa jël bopp bi la jël nuuru ko ci suuf.
Waaye ñoom ñaar ku nekk nenga ngi sa morom da koy génne.
Oh, génne na ko, mu génn, mu génn, luy xew, luy xew? Oh, mais Boy Waranka am na doole.
Dañoo liggéey.
Liggéey na Boy Waranka.
Dañoo liggéey, avertissement amu fi.
Ñoom ñaar ñëpp liggéey nañu.
Avertissement amu fi.
Arbitre nag dawalal compréhension.
Non, avertissement amu fi yoon. Dañoo bëre ba génn. Ardo la jëmaat.
Yaram bee tàng.
Yaram bi tàng na, tay singa la jógee. Pikine la yeewoo. Bu seen dara génnee doo ku nekk pe ndeyjoor nga jiital.
Muy Jeex Jàmm ak Boy Waranka.
Avant spécial de la soirée.
Muy huitième combat ou bien neuvième combat de la soirée.
Lu mën a am mooy Jeex Jàmm wàccaat na jëm si moom.
Waaye ak lu mënti xew, ay xale lañu te bëre nañ, wane nañ fulla, wane nañ fayda, wane nañ jom.
Non, ay naanaan làmb nañu. Te Fallou Ndiaye xam nga ni xale yu mën a bëre la leen di boole, day sawar di leen composé. Te tey ku xool tey journée bi xam ne tey journée bu neex la, macha Allah. Dañoo boole les crèmes de la lutte. Waaye Jeex Jàmm daa bëgg a dóoraat. Ñam naa ko, neex na ma bàyyi ko, amul fenn. Gis nga, daa bëgg a dóoraat. Daa bëgg a dóoraat moom.
Nee naa ne Jeex bu décidé laa gis.
Non, temps ba jeex na.
Temps ba jeex na. Temps ba jeex na bi. Ba tey dara xewagul.
5 minutes de combat. Bagarre bu intense la ñu gis. Mais bëreeguñu. Ñoo ngay xeex waaye bëre amagul. Jeex daa bëgg a dem, jël na ko, gis nga. Waaw.
Am na doole de.
Non, am na doole. Mais nag lamb ji nii lay jeexee. War fa rek am ku war ñu mën la daan jël bu gaaw.
Jeex Jàmm. Jeex Jàmm.
Jeex Jàmm ba léegi.
Mais bëre suuf.
Ma ngay jeex. Ma ngay jeex, Boy Waranka sa suuf moom Jeex Jàmm. Plaqué na ko. Ba ngay war nga jël na ko. Jeex Day am.
Am na doole de Jeex. Boy Waranka, Boy Waranka, waaw.
Laay la la.
Oh, Boy Waranka daan na ko.
Daan na ko.
Daan na Jeex Jàmm.
Bu ximili ko da koy daan.
Oh, Ay waay, xaritu fii sa Sadio la.
Pikine la dëkk. Bu ñu gisee seen deret dañuy rakkaaju.
Sadio waxoon na ma lii.
Pikine la ñuy bàyyeekoo.
Boy Waranka la.
Ginnaaw tay si nga la ñu nekk.
Oh, xale Pikine bi daan na Jeex Jàmm.
Saa yu seen deret génne dañuy rakkaaju.
Oh, Boy Waranka.
Moytu leen waa Pikine.
Na ko lamb bàyyi xel.
Ko bàyyi xel.
Na ko lamb bàyyi xel.
Ci lamb la bokk.
Bëre na.
Li mu bëre rëy na.
Waaye Jeex Jàmm démérité wu.
Waxoon naa la Jeex Jàmm na bàyyi xeex bi, focus si bëre bi. Parce que am na fu xeex di toll ma fan ma pour ñu daan la.